Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, Seydina wa Mawlana Muhammadul Makin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sanga bi nee na mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum, di leen nuyu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na daal ñu ngi jiital kàdduy ziyaar ak kàdduy mbégte ak kàdduy jokk ak mbokk. Ak muy kàdduy rafet ci jotaay yi nga xam ne sunu boroom rek moo tax. Di ci jiital sanga bu tedd bi di Chérif Abdullah mii toog. Nee na mu ngi lay ziyaar bu baax, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay nga xam ne nag sunu boroom moo la ko jox ci darajay sunu maam ju tedd ja, muy Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam. Nee na itam mu ngi nuyu mbokkam yu baax yi mu àndal itam, ñi nga xam ne ay rakkam lanu, ñi nga xam ne ñu mu demeek ñoom ci mbokk, moo xam taalibe yépp, ñoom ñépp ñu ngi leen di ziyaar ci bés bu màgg bu tedd bi. Ndax nag bés la boo xam ne buñ ca tuddee maam ya day tedd lool, rawatina nag bés boo xam ne dafa am lu ko tax a jóg, muy Alquraanul Karim. Te Alquraan moom mooy sunu defarug tey ak sunu defarug ëllëg. Kon bés bi ko soxna Mari woote, am ci ndigalal ay kilifaam, wëlbatiku itam ay kilifaam fekk si ko, ñu muy ngir taxawee bésub Alxuraan. Kon ku Yàlla dimbali ba nga teew ca rek, war nga dolli sant Yàlla, ndax Alxuraan moom, alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Iqrawul quran. Mu wax ne jàngaleen Alquran, ndax Alquran bu ëllëgee dafay wër aw ñoñam di leen rammu. Loolu nag moom la mag ñu baax ñi xamoon, jël seen tànk teg ko ci Alquran. Ndax moom li mu jëkk a wax léegi rek, alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne kii gën ci yéen mooy ka jàng Alxuraan ba noppi di ko jàngale. Kon jotaay bi bu ko Alxuraan taxee jóg moo gën a rëy lépp ci lu ñuy def. Beneen ba ca des, lii ñu fi doon wax léegi muy laa ilaha illallah. Loolu moom mu ngi koy jégalu, ndax nee na moom daal gis na ne li muy wax ñun liñ doon wax moo ko gën. Kon bu ñu daggee loolu ngir ay waxam moom, moom loolu dafay daal di ko tuub. Tuub jamu ci njëkke mooy ci sunu boroom subhanahu wa taala ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko séq ci jotaay bi. Ndax laa ilaha illallah mooy lépp lu ñu gën ci li ñuy wax. Laa ilaha illallah moom, boroom xam-xam yi wax nanu ne Képp ku koy wax doo sax safara. Bu ëllëg itam bu Yàlla defoon ba nga dem sawara, bu soobee Yàlla dañ lay génnewaat foofu yóbbu la aljana. Ndax laa ilaha illallah afdalul kalaam, afdalu zikr, moo gën lépp ci lu ñuy def, moo gën ci lu ñuy zikkar itam di ko wax. Kon xëy na moom mii day dafa fanaan ca Touba, te bés bi nag moo ko indi, te mu sedd ci nag ay teggin, ndax nag xaw na fee def ab diir. Waaye daal téere yi wax nañu ne rafetug jëf gu ne mu nga ca mag ja. Moom bu fi jiitoo maslaa ak soxna si dellu te kilifaam ñëwul, day mel ne daal deful dara. Moo tax mu ne daal na xaar kilifa gi Baye Abdoulaye ba mu ñëw, mu dalal ko, saafonteeg moom, nuyonteeg moom, door a wàññee ko. Macha Allah, kaddu yi sax xëy na sax ñoo ko ko sédd, waaye moom séntu fi woon kaddu, ndax lu ñuy def rek la nu bëggoon mooy sëriñ bi xam ne soxna Mari daal na ngeen xam ne matale na, jàmbaar la, ba tax na jotal na bés bi. Moo tax nag jàpp nañ ne lépp lu nu waroon def rek ñu teewale ko ci bés bi moo gën. Waaye nag xaar fi kilifaam itam nag ñu ziyaaranteeg moom lu door a dellu. Loolu daal moo waraloon jotaay bi. Ñoom li ñu fiy toog lu mu yàgg-yàgg ci ñoom, ñu fas yéene doxal loolu rek. Nee na mu ngi koy wax ne ko na góor soxna Mari dolleel góorgóorlu, ndax lii yombul, te nag lii mu ngi fi door a am nag, ndax nag ñoom ñii léegi ñu am fi ay fan. Tout tànk yi mu fi yor, kuñ ci jox soxna nag mu denc. Kon lii mosu fi am, bu ko waxee rek am na. Kon boo góorgóorloo soxna Mari ba di fi taxawal alxuraan, waaye nag boo yaafusoon itam nit samp na daara ba tàyyi nag te gisul kilifaam, rawatina nag gis say kilifa, gis say mbokki taalibe. Ci bés bi màndargawu na lool. Boo demoon ca pencum Yoff, lii rek nga fay fekk. Kon loolu doy na sëkk ak njàmbaar. Te nag nee na macha Allah jotaay bi dégloo na leen ñoom ñi lool. Ah, nañu xam ne nag Laayeen ak Touba benn kër la boo xam ne xalifa bu tedd bii fi ne di Seydina Baye Abdoulaye Thiaw, digganteem ak Cheikh Baye Abdoulaye, digganteem ak mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi ak lu ko jiitu ci ay magam, naka jëkk benn diggante rekk la. Aw yoon la woo xam ne nag baagante bi bari na fi. Ñi ci jotaay bi yépp dañ faa fekk loolu. Waaye nag ku ñëw rek dolli nga. Lii itam tey ak dolliku la, waaye lu nuy sos newu fi, ay sof rek la, di sof rek, di sof rek. Ba ca des it, Laayeen nag dafa nekk kër gu neex a bëgg. Moom seetlu bi mu ci def bu gàtt mooy ñoom fu ñu day rek Yàlla du fa wéet. Loolu daal nee na lu ko leer la. Lii itam tey firnde la ci jotaay bi. Bi mu fi ñëwee léegi, Yàlla ak yonent bi rek nga fiy dégg, Alxuraan. Ba ca des it, ñu am fulla lool ci li ñuy def, ci bu ñuy jaamu, ndax dañuy fexe ba ñoom ñëpp ñu maase àndandoo di ko def. Ku ko deful sax dina am benn geste bu muy def boo xam ne la ñuy def moo tax. Kon dafa mel ne daal mbir mi ñëpp ay ànd rek di dundandoo mbir mi. Kon nag la Sëñ Tuubaa waxoon ne Sëñ Tuubaa ne woon na pexe. Pexe ñeel na jaam bi nga xam ne dafa saxoo jàngal Alxuraan ba noppi nag di ko settantal, di def tartib bi. Kon daal kàddu yaa ngi gudd te li mu doon wax léegi, li ñu doon wax moo gën li mu wax. Nee na mu ngi cay jéggalu siyaare kilifa yëpp, di baal wax ñëpp, di leen joxe nag nuyoob Tuuba di sëñ Abdou Muntaxa, nee na ak muy mbooleem yoonu murid yëpp, di leen yóbbante ay nuyoo yu bari ak mbooleem kilifa yi. Wasalaamu aleykum.